Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي قبل الممات، فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 116 muy numéro 116 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Tey nag ñu ñëw ci tomb boo xam ne man nga ne ab secret la ci mbir mi, ci yow mi nga xam ne danga bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Borom bi dafa bëgg jaam bi di wut ngërëmam ci lépp. Borom bi bu gisee ne jaam bi day am ngërëmal Yàlla daf koo itteel ba nga xam ne da koy wut ci lu ne, loolu moo gën a neex borom bi ci jaam bi. Maanaam tey boo doon laaj lan moo gën a neex borom bi ci jaam bi, mooy borom bi yëg ci jaam bi ni kii day am sama ngërëm it moo ko gën a itteel lépp lu koy itteel, ba nga xam ne lépp lu muy def rek da ci wut ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla daal la teg ci kanamam rek ne danaa ko am, mu jaral ko lépp, mu jaral ko lépp. Yow mi nga xam ne nag danga bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, na nga xam ne loolu moom mooy secret bi dëgg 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 dëgg. Loo ca gën daw jëm, yaa ngi gën a nag jege li nga doon wut, muy doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Boo ci dëggoo génn dëggu gi moom, suñ borom bi tabaraka wa taala daal la ciy fekk si, daal la ciy fekk si, ñëw ak ngërëmam, daal di lay bëgg. Te moom bu la xasee bëgg, moom du yam ci bëgg la rek de, moom day bëgg di bëggloo ñu baax ñi. Képp ku baax da lay daal di bëgg, kenn duutu la bañ lu dul ko Yàlla bañ. Yàlla bu la bëggee dafay def ci sa ci xolu jaam yi ko bëgg moom ñépp bëggandoo la. Moo tax nit da lay dégg rek bëgg la, ndax lan? Yàlla daa bëgg Yàlla, Yàlla bëgg ko. Waaye nag nit dana lay dégg rek bañ la, ndax Yàlla da koo bañ. Kon mbëggeelug Yàlla pour nga am ko, ngërëmal Yàlla, xaritoog Yàlla, del def lépp looy dugg rek nga wut ci ngërëmal Yàlla. Te foofu la nit ñi rawante dëgg nag, mu yéene yi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne innamal a'malu binniyat, mu ne jëf yi mi ngi aju ci yéene yi. Wa innama li kulli imri'in ma nawa, nit ku ne li mu yéene lay am. Kon ci ngay xam ne yéene ji ak bëgg-bëgg bi nekk ci sa xol, loolu mooy différence u nit ñi tey. Boo gisee kii doon ku garaate ca Yàlla, ki ci des di def même jëf yi muy jëf, waaye du am benn wàccuwaay ca Yàlla, parce que yéene jaa wuute, bëgg-bëgg yi wuute. Ku ci ne nag sa jëf Yàlla mi ngi koy nangu kem sa yéene, kem la nga cay wut, kem nanga ko cay wute.
Moo tax ki la gën a bàyyi xel point boobu, nga xam ne lépp lu muy def moom yéene ji mooy dama ci bëgg ngërëmal Yàlla, Yàlla yow laa ci wut sa ngërëm. Ah, kooku day pour mu àgg nag ci ngërëmal Yàlla, bu dee ne ku dëggu la ci li muy wax ak ay yomb, ndax borom bi mi ngi gis jaam bi gisiin koo xam ne sax dafa yéeme, di la dégg déggin koo xam ne jéggi na dayo, di xam sa mbir xamin koo xam ne jéggi na dayo. Maanaam moom sa lépp da koo peeg, da koo xam. Nekkul ne dañuy bàyyi bañ wax ko dara mu door a xam de, déedéet, borom bi du noonu de. Nee na axaata bi kulli shay'in ilman, moom lépp la peeg xam-xam. Maanaam wax ji ñi ñuy wax nii fi mu ne nii moo ñu ko gën a xam fopp. Avant ñu koy wax xam na ko, biñ koy wax mi ngi koy xam, fi mu ne nii mi ngi may dégg, mi ngi xam li may wax, mi ngi maanaam lépp mi ngi ko moom dara rawu ko ci, mi ngi koy bàyyi xel. Li nit ñi bari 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 ak yeneen yu dul nit, amul dara luy dox wala luy def dara lu dul ne moom borom bi mi ngi ne ko jàkk di ko bàyyi xel. Xam na ko avant mu koy def ak jamono bi mu koy def ak bu ko defee ba pare. Moo tax nit ki bàyyi xel borom bi ci ngërëmam ba lépp lu muy def mu ne ah lii de ngërëmal Yàlla laa ci bëgg, loolu day daal di bégloo borom bi tabaaraka wa taala. Te borom bi li tax mu neex a jëflanteel mooy moom dafa xam yéene. Xam nga ka xam la nekk ci sa xol, kooku dafay yomb a jëflanteel bu dee ne da ngaa dëggu. Boo dëgguwul moom da nga xam ne du yomb, moom dana jafe ci yow, parce que la ngay feeñal ak a wax bu fekkee ne bokkut la nekk ci xol ba moom da koy xam, moom mënoo koo nax, maanaam mënoo koo dribble jàll ko. Comme ñi nit ñu bari loolu dañ koy def, ñëw di la wax ne dañ laa bëgg te fekk bëgguñ la. Loolu nag Yàlla mu mënoo koo def noonu. Mais yow bu dee ne fi'lan moom da ngaa bëgg Yàlla te it ngërëmal Yàlla la tax a jóg, te loolu dëggu ci sa xol bi, Yàlla ci boppam moo la gën a xam li nekk ci sa xol boobu, moom xam na ko. Looloo tax mu gërëm la day yomb, parce que xam na sa dëggu, xam na li ngay wut lan la, xam na ni fi mu la toll ci sa xol lan la. Pour mu fekk si la ci nag jox la ko, jox la ngërëmam moom, loolu dafay daal di yomb. Xam nga ki ko xam li nekk ci sa xol, xam lim la jaral, xam ni nga ciy sonni, ah pour mu jox la ko. Te moom mooy ki gën a baax képp kuy baax, gën a mën a joxe képp kuy mën a joxe. Day fekk ka dul def effort sax mu puus ko mu jàll, parce que maa koy def effort. Subhanallah. Kon mu gërëm la ak ay yomb. Kon dëggu gi rek moo ci am solo, ak yéene ji ci sa xol bi lan la. Moo tax loolu ku la ko gën a xam rek moo lay gën a gaaw a àgg ci ngërëmal Yàlla. Ki nga xam ne dafa jóg di xaritoog, bëgg xaritoog Yàlla, nay fexe lépp lu muy dugg nay teewlu ne ah lii de, lii kat Yàllaa tax ma di ko def. Benn loolu mooy li ñu tudde sellal yéene ji. Kooka sax li ci gën a bari bu dee ne dëggu na, pour mu nekk di xalaat ay taggi nit ñeeg ay nit ñi di ko ci màggal ak yooyu, moom da koy weesu, parce que yooyu nag maanaam yu suufe la daal, maanaam gëm-gëm yooyu yu suufe la, maanaam di bàyyi xel nit ñi, seeni tagg tax ngay def, seeni xas tax ngay bàyyi, ah nga xam ne daal yi nit ñi wax moo la tax di yëngu ko def. Loolu ñaare ku ci toll moom mooy ba tey mooy ko suufe nga ci ay xalaatiin daal, parce que yow tagg yooyu rek moo la doy ak pay. Yàlla nañu Yàlla musal ci googu xalaatiin. Nit daay weesale boppam nag yu suufe yooyu. Nit ñi seeni tagg lu mu la jariñ, loo xam ne boo faatoo yow booy dund sa bàmmeel ay mbugal ñoom duñ ko yëg, loo xam ne ñoom mënuñ laa fay. Adduna bi dong li ñu yor boo ci soxla woon tuuti rek xam ne ñoom nit ñi ñoo la gën a nay fopp ci seen alal, duñ la ci jox dara. Ku la fi tàq wax fi dama la bëgg dama la dif nii, bis boo soxla woon dara ci alalam mu daal tàmbalee gaññi. Kon da ngay yëg ne jëruñu ko, yoruñu ko, jëruñu ko. Kon ki ko jar mooy borom bi tabaaraka wa taala, moom mi yor ak pay, moom mi yor àjjana, yor sawara, man laa mbugal mbugal moo xam ne moo gën a tar ci mbugal yi te kenn du ko dindi, waaye man laa teral teral nga gën a rëy ci teral yi. Kooka moo jar nit ki di def di ko jub ngir am ngërëmam, amaa ngërëmal nit ñi, seeni tagg, seeni kii. Loolu mën a gëm-gëm yu suufe la ci nit ki. Loolu bu nekkee ci nit ki, nit ki day loolu day wane ni nit ki demagul, départagul sax bay doon ay xaritu Yàlla.
Loolu day wane ne sax moom Yàlla da ko bëggul far, ndax Yàlla bu la bëgg, bu bëggee nit ki dana ko dimbali ba mu weesu nag ay ngistal ak i déggtal ak yu mel noonu, ba nga xam ne loolooy tax muy jóg di def. Dëgg la nag, bunt boobu bunt bu jafe la, même que bëgg Yàlla yi léeg-léeg affaire yooyu mën na koy dugg, waaye day xeex ak boppam weesu ko. Kon looloo ci jiitu. Ñaareel ba, na ngay fexe ba li ngay def nga ne ah, ngërëmal Yàlla laa ci wut de, maanaam am naa lu may jënd. Li may jënd lan la? Ngërëmal Yàlla. Subhanallah, loolu foo ko wut am ko fa. Tey masalan ma misaal yi may joxe nag ay misaal la, ku ne nag xool ko ci sa bopp. Ka nga xam ne ab baykat la, ba muy ji, muy ji naan ah borom bi maa ngi ji de, waaye lii may bay day sa ngërëm laa ci wut, boo ma joxe it sa ngërëm laa ci bëgg wut. Mooy defal la ko fa nga ko bëgg rek, dundal ci njaboot ga, dimbale ci ña ñàkk ña, ba ci picc yi ci lekk sax maa ngi ciy wutaale sa ngërëm. Jéego bu ma jéego ci bi ma koy bay, borom bi sa ngërëm laa ci wut, sa ngërëm rek. Subhanallah, ah kooku de ma ngay jënd ngërëmal Yàlla ci mbayam moom. Bokkute ki nga xam ne daa ñëw rek di bay, waaye moom la mu yéene ci xolam mooy ne moom alal rek lay wut, alal rek lay wut. Waaw, kii moom di ci wut ngërëmal Yàlla, kii nag moom wuti ci ngërëmal Yàlla, alal la ci wut, ndax danañ bokk? Kon yéene ji moo am solo. Lii may wax nag maanaam du laaj nga di ko wax ci saw làmmiñ, parce que làmmiñ wi moom du ci dara, mais li am solo mooy nga fas ko ci xol bi ni lii laa ci wut. Ka nga xam ne ndeysaan ab tabib la, ab médecin la, day faj, mu ñëw tiim ki feebar ne ah borom bi sab jaama ngi bu feebarte, maa ngi nii di ko faj, waaye sa ngërëm laa ciy wut. Maa ngi nii fekk sab jaam nekk ci ay metit, borom bi sama waxtu wii ma ciy def ngir faj ko, sa ngërëm laa ciy jënd. Ndax kooku bokk na ak médecin ba nga xam ne moom day ñëw rek di faj ngir ne dañ ko fee embauché, moom la ko itteel mooy lañ ko ciy jox par weer rek mu dem këram, nga xam ne moom day mel ne daal koo xam ne moom dañ ko luyee rek. Bokkuñu, yéene jee wuute. Kii day jënd ngërëmal Yàlla, kenn ak moom ab alal jum cay am rek ko tax di def. Moo ne kii sax mën na cee fay waale de la mu ciy fayu, waaye nag loola moyen la rek, taxu koo jóg. La ko tax a jóg mooy ngërëmal Yàlla ci lii muy def. Bu ko defee loola da ko cay am. Ma ne la day dem sax ba àgg ci ki nga xam ne dafa jóg di dem ca marché ba sax, jógam googu di dem ci marché ba mu ne ah borom bi sa ngërëm laa ciy wut, sa ngërëm laa ciy wut, ndaxte njaboot gii yaa ma booleeg ñoom, kon yii may dem di leen jëndal yépp say ndigal la, borom bi ma ci wut sa ngërëm. Ndax kooku dana bokk ka nga xam ne moom day dem marché ba rek te bàyyiwul xel sax ne Yàlla digal na ko digalu ko lii muy def, lu Yàlla bëgg la lu bëggul, moom daal daa def rek ngir jënd comme ni ko nit ñëpp yi defee. Bokkuñu. Day dem sax ba nga xam ne day ka nga xam ne day bëgg a nelaw, waaye nelaw yi sax da ci wut ngërëmal Yàlla. Ah yaa borom bi sa jaama ngi nii de, boo xam ne wax dëgg Yàlla liggéey na ba sonn, léegi nag bëgg a nelaw ngir noppalu, ngir mën a jugaat jaamu la, sa ngërëm laay wut ci nelaw yi. Borom bi daal di lay fekk si ci ngërëmam. Kay lekk sax noonu ba ca maanaam ubbi ga ngay ubbi frigidaire ba di jël ndox mu sedd sax wuutaale ci ngërëmal Yàlla. Bul bàyyi dara ci sa dund loo xam ne Yàllaa ngi la koy baaxe, moo xam ak xéewal la, moo xam balaa la, lu neex la, lu naqari la, lu dul ne gaawal nga wut ci ngërëmal Yàlla. Ba ci diglu gi ngay diglu waxtaan wi sax, bul ne rek damay diglu ngir damay diglu nii rek, déedéet, wut ci ngërëmal Yàlla. Ah borom bi waxtu wi may def nii de sa ngërëm laa ciy wut. Nga xam ne diglu gi ngay diglu, diglu woo ngir da ngay bëgg a diglu rek de, waaye da ngay diglu ngir am ngërëmal Yàlla. Kii defee noonu day nga xam ne dundam yépp day mujj doon loo xam ne lu muy def rek mi ngi ciy bàyyi xel ne ngërëmal Yàllaa ko tax di wut, moom la ciy bëgg. Ndax kooku du ko am? Ah kay dana ko am. Te ku mel noonu day yomb ci moom nag mu jékki-jékki di def ay effort yu rëy ngir lan? Ngir bëgg am ngërëmal Yàlla, parce que ngërëmal Yàlla dafa nekk ci kanamam, da koo jaral lu ne, da koo jaral lu ne, da koo jaral bakkanam, jaral ko alalam, jaral ko léppam. Looloo tax kooku dafay jékki-jékki def benn effort boo xam ne mën naa doon sax dansé ci dundam, Mais lan ngërëmal Yàlla moo ko jaral. Tey masalan ab borom alal, Yàlla may na ko ñaari kër, mu dëkki genn gi, gi ci des mu yor ko. Jékki-jékki ne ah borom bi, sama kër gii de bokk na ci kër yi ma gën a bëgg ci sama kër yi. Alal bi foor la joo xam ne tey jii ku ko laal day mel ne xol, waaye sa yoon wi de soxla na ko, muy lislaam ji. Ah kër gii de buñ ko defoon waqf, loolu dana mën a taxawal nangam ak nangam ci lislaam. Kon borom bi sa ngërëm laa ci bëgg a jënd, kër gi yaa ko moom, def naa ko waqf. Allahu akbar. Da ngay jàpp ne loolu nga jaayanteeg borom bi, borom bi déggu la. Kër ga fam la toll nga nangu koo joxe ngir am ngërëmal borom tabaaraka wa taala, da ngaa jàpp ne borom bi da koo xamul. Yu mel noonu moo gën a gaaw nag ci borom bi bég ci jaam bi, bég goo xam ne bég gu rëy la, ba nag fekk si la ci li ngay wut, mooy jox la xaritoom. Kon mbir yi foofu la. Ñi bëgg a doon xaritoog Yàlla dañuy jékki-jékki def ay mbir yoo xam ne jëralu ko ñeneen ña ca des, ndax kiñ bëgg a xaritool moo leen ko jaral. Xam nga ne loolu lu jafe la nag ci bakkan, jékki-jékki joxe la nga gën a bëgg ci sa alal ngir lan? Wute ko xaritoog borom bi tabaaraka wa taala. Waaye boo koy tàmbale rek borom bi moom tàmbale, bu dee ne Yàlla rek a tax ngay def. Moo tax yu mel noonu loo ci def rikk, waaye bu ko nit dégg nanga ko noppi nëbb ko, boo ko nit xam ci kaw suuf, ndax yooyu lu ci nit xam lu mu tuuti tuuti mën na laa yàqal ngërëm la nga ci doon jënd. Te yow li la ci itteel du nit ñi xam ko, li la ci itteel du nit ñi wax ko, yow li la ci itteel mooy nga am ci ngërëmal borom bi, te borom bi moom mi ngi xam sax li ngay def. Kon jërul wax, nëbbal moo gën ci yow. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا رب.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي.